Bokk gis-gis.
Kon nga wax ni am na
Ñu bëgg jàmm.
Ahmadu li jëf ci diine
Am na yar, am na teggin, kenn du ko dégg ci lu ñaaw moom Pape Diop.
Matam sëñ Day Basiru saare caag waa Kajoor.
Te liste Alaaji Mame Mbaye Niang Touba Kër Niang di seexu Serigne Touba di ko bëgg lu baax. Ànd ak Baye Galo Niang ndeysaan. Seet woon ay dëkkandoom, ay xaritam, ay mbokkam, ay am di jàmmam, di leen tàllal loxo ngir jàppale ko ba ñu mën a dem. Mame Mbaye Niang Touba Kër Niang ànd ak Baye Gallo Niang seet seen waa marché Mame Binta.
Tax ma fàtte laaj ci nga tax ak yu nuur solay tagam moo ma defal ay tabax. Tax ma fàtte laaj ci nga tax ak yu nuur danaa ko way ci fan wu rëy bu ma may ngir moo ma tee
Baye Gallo Niang fas yéene dem Assemblée nationale. Boole woon dara ak wax. Jàppale leen ko, jàppale suñu bopp. Bulletin boobu xale yi yor muy bleu blanc bi am photo Pape Diop bi mooy bulletin bi.
Yow la xaritul faate.
Boo ko lemee dugal ko ci enveloppe bi, enveloppe bi nag bu ko collé.
Buru buri yow la.
Di leen tàllal loxo yéen waa marché Mame Binta ngir mën a dem Assemblée nationale. Bokk gis-gis Pape Diop am na yar, am na teggin, kenn du ko dégg ci lu ñaaw moom Pape Diop moo bokk gis-gis. Te Alaaji Mame Mbaye Niang Touba Kër Niang di seexum Serigne Touba ànd ak responsable politique Baye Gallo Niang seet si woon waa marché Mame Binta, di leen tàllal loxo ngir ñu jàppale leen ñu mën a dem Assemblée nationale. Pape Diop bokk gis-gis, kenn ku su ko dégg ci lu ñaaw, liggéey rek la xam.
Am kemam ganam taseena ëpp ci dul bépp ganam taseena jëm.
Marché bu tas, yéen waa Sam, marché bu tas, Alaaji Mame Mbaye Niang, Pape Diop bokk gis-gis. Bokk gis-gis Pape Diop. Gis na lépp, xam na lépp, ndox mu manqué meeg yoon yu baaxul yeeg lépp gis na ko. Waaye bu ñu ko jàppalee ba mu dem Assemblée nationale, incha Allahu rabbi lépp da woon waa Saamu Sëñ Baara Xuraja di sàkku ci yéen ñaan, di leen tàllal loxo.
Borom suuf su lew si
Pape Diop bokk gis-gis tànn ko def ko tête de liste fii ci département bu Mbacké. Ñëwoon fii nag ci penc mu sell mii mu tedd mii. Pape Diop bokk gis-gis tête de liste bi El Hadj Mame Mbaye Niang Touba Kër Niang. Seet si woon njabootu sëñ Baara Xuraja ndeysaan, di sàkku ci yéen ñaan, di leen tàllal loxo.
Jox ko micro bi.
Su teree mu ñëwaat fi, mu ñëwaat fi rek, waaw.
Ndeysaan, El Hadj Mame Mbaye Niang ngi noonu di ko bëgg lu baax, di ko Touba ñor.
Waaw, baax na sëñ bi, ñu ngi lay fay ak nuyoo, di la delloo ak siyaar rafetlu ñëw gi nga fi ñëw, kàddu yooyu nga yëkkati, xam nañ ne bu baax a baax mbokkam yëpp nga ci dëkk bi nga dëkk.
Woon Baye Gala, Baye Gala, Baye Gala woon ko.
Kon nag da ngaa jóge dagaan baatu askan wi, loolu nga ko waxee saam it barab boo xam ne dëkk la boo xam ne ci dëkk bi la bokk, dëkk bu yàgg boo xam ne itam ci penc ci Serigne Touba yi la bokk. Noonu nga ko waxee, dëgg Yàlla noonu rek la demee. Li ñu fi doon rek nga fi doon, ñoo ngi la koy yéene it nag, di ko ànd ak yow, di ñaan suñ borom it jàppale la ba ni nga ko bëggee nga amee ko, ndax xam nañ ne boo ko amee itam ndimbalal réew mi yëpp lay doon, ndimbalal dëkk bi yëpp lay doon. Wax dëgg yàgg nañu gis sa taxawaay, da lay gis ci yëngu yu bare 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 bare. Nag bu ñu agsee ci lii nga jóg di ko dagaan, ñu ngi ñaan Yàlla na ci Yàlla jàpp. Jërëjëf, bëgg nañ lool. Noonu nga ko waxee fii, dégg nañ ko bu baax a baax, kilifa yëpp nañ leen ci loolu. Jërëjëf nag, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Bara ñaan.
Yàlla léppay saafara incha Allah. Bokk gis-gis Pape Diop, l'ancien maire de Dakar. Bokk gis-gis Pape Diop, ancien maire de Dakar. Ku ne xam na ko ci bëgg jàmmam, bëgg lu baaxam. Du wax lu yee fitna, du ko def, du ko digle, ci jàmm rek la.
Ambiance yaa ngoog. Ah.
Bulletin bleu blanc boobu ngeen dugal ci enveloppe bi te bañ koo collé. Alaaji Mame Mbaye Niang ngi noonu. Moom la Pape Diop wóolu fii ci département bu Mbacké. Pape Diop, bokk gis-gis, chef de liste fii ci département bu Mbacké, Alaaji Mame Mbaye Niang, Touba Kër Niang di sën.
Man xam nga ci Macky laa nekkoon, damaa caa bàyyi ngir naqar yu ma yu am ci dëkk.
Jour bi muy joxe parrainage, maa ngi koy seetaan télé ci Walf. Yaa ko jox ko parrainage.
Waaw, Pape Diop, Pape Diop.
Ñang.
Waaw, man mii.
Maa ngi lay gis télé.
Waaw.
Ba mbooloo wër la.
Waaw, mooy Mame Mbaye Niang, mooy tête de liste départementale.
Yaay tête de liste départementale.
Mooy coordonnateur départemental.
Départemental.
Léegi daal yow boo demee waxal la si
Nii la mel. Waaw. Le 31.
Yow fii nga dëkk, ci carte bi nga dëkk.
Bu boo demee nga wan ko sa gaay.
Sa waay bi dama ko woo.
Baal ma de, nga baal ma de.
Man kay maa ngi moytu, maa ngi
Ma ne ko ñi fi
Léegi daal yow toppatoo loolu.
Léegi ñun comme que léegi programme ñun dañuy laaj. Yaa ngi dégg, ñun Baye Fall. Waaw. Programme ñu ñëw programme. Boo déggee programme.
Taxaw leen ci kër gi. Ah, ma maa dem si naa fi ma.
Kooku nag.
Kii moo tëddee liste bi, xam naa.
Waaw, dama lay expliquer.
Waaw.
Li nga bëgg a wax. Waaw. Moo di kii moom la parti bi wóolu jox ko benn voix, jox ko mu mën a su demee département de Mbacké, li ñu njëkk a wax mooy assemblée bi nii muy doxe te nguur ñaari tànk la, benn bi déjà Macky Sall ko jël. Le 31 bi bu ñu demoon ba gagné it, assemblée bi la ñuy jël, mën a wote loi yi, déglu baax rek. Waaw, mën a wote loi yi, mën a proposer ay loi, mën a def des commissions d'enquête parlementaire. Trois choses yi la assemblée jëriñ. Assemblée mun laa def.
Ay député yoo xam ne
Dama si ñeneen ñi.
Laa bëgg.
Ci ginnaaw kii laa nekk. Dama ne la, la mission parlementaire, l'Assemblée nationale a pour mission, le contrôle de l'action gouvernementale. Gouvernement bi doxee, ñu koy xool di ko contrôler.
Bii contrôle wu premier ministre.
Bii defuñu ko.
Bii moo gën a bon.
Waaw, taxaw rek. Bii defuñu ko. Ñun li ñu proposé, suñu ñëwee nañ ko def. À travers des propositions de loi concrètes répondant aux aspirations des populations. Seet li nga xam ne peuple bi moom la bëgg te mu mag ndaw askan wi, ñu def koy projet de loi. Bu wàññi ceeb waree ñu wax su ñu sàccee, ñu dénoncé ko, traduire ko devant l'Assemblée, ñu tëj ko ba pare. Non, déggoo ma la, suñu yoon dara am, ñu créé des commissions d'enquête parlementaire, envoyé leen sur le terrain, ñu ñëw rendre ko visite moom en tant que président de l'Assemblée nationale. Mu def ca lam fa war a jeex, ñu convoqué assemblée bi, mu prononcé, ñu jox ko président de la République, mu doog a promulgué le projet de loi. C'est le président qui promulgue projet de loi bu assemblée jël bu ne, il faut mu jaar am avis du chef pour que mu nekk un décret. Décret d'application bu présidence koy gën a am. Foofu lañ toll. Président Pape Diop nag, bu ñu koy joxee askan wi, suñ ko joxee ba mu jiite Assemblée nationale wala mu am groupe parlementaire, même bu jiitul Assemblée nationale, dana fekk très bien, dana fekke fu ñu nasal turu bi très bien.
Waaye waxuñu député boo xam ne da ngay toog rek.
Waaw.
Ñu ne nii nga ne nii. Wala yow li ñuy miir xamoo ci dara.
Loolu leen bëgg mu jeex, loolu leen bëgg mu jeex.
Xam nga naaj bi
Loolu it déglu ma, loolu it bu jàllee 2024 dañoo bëgg président de la Pape Diop day nekk candidat, incha Allah, présidentielle 2024. Te Macky Sall mënatul nekk président à partir de 2024. Waxu ko mais pare na. Léegi nag buñ taxawul ku mel ne Pape Diop ci Modou am ay am jàng, nekk président Assemblée nationale, nekk président Sénat, mu ñëwaat taxaw fii nag xool li doxul mu soppi loolu ku ci mën a adhéré adhéré. Man kii dëkk bi dafa am, kii dëkk bi dafa am lu mu fi teg. Sëtu sëñ Modou Fadiama Niang, baayam, maamam moom sëñ Modou Awa Balla bu maam Thierno ak Cheikh Awa Balla ñoo bokk benn ndey te bokkuñu baay. Awa Balla ko mujj moom koy wax boo dégg mu tekki dara ca Daaru Musi ak fii am sa moom mi ma parle ko.
Mais Kër Ñang doon ñëw di ay def pompage, léegi loolu xam naa wàññeeku.
Waaw, ba tey bokk na ci bu ma gënoon mer.
Man mii j'étais sapeur pompier, mais loolu moo gën a tax ma démission.
Jeex na ma ko.
Man mii loolu moo ma gën a mer.
Loolu moo gën a tax ma def sama démission.
Donc yooyu nag boo amee ban fay jógee, il faut que mu maye carte Papa Diop mën a taxaw sensé.
Rek ko mën a génn, waaw.
Waaw, bu ñu leen mayee carte du ngeen ko mën a changé.
Waa gel moom lu mu def si yaram yi.
Tey bu ñu la joxee
Moo ma jaaxal.
Bu ma ñëwee dinaa chef de village, yow laay laaj mu toll damay dem ca kër tey fan la bu baaxul sañ nga yow nga tàllal sa loxo bu baaxul. Ñun danoo contre gouvernement pour bëgg fay jël li fi nekk, toog fi nag teg fi Pape Diop. Ànd moom nga mën naa la ko
Ba pare nag, ba pare.
Bokk Gis Gis, Alaaji Mame Mbaye Niang.
Ak ñoo wéet.
Ancien maire de Dakar.
Am na ñoo xam
Du wax lu ñaaw, du xaste, du saaga, du ko Képp ku ànd ak moom noonu ngay mel.
ak ñoo wéet. Oo, ak ñoo wéet.
Borom Moussa.
Ak ñoo wéet. Moo fi ne.
Alaaji Mame Mbaye Niang.
Bàcc bàcc.
Sëñ Modou Fall Diama Niang bi nga xam ne social rek lay dox. Bëggul kenn am jafe-jafe. Looloo ko tax a dugg ci langue politique. Jafe-jafe yaa bari. Sëriñ su Touba amuñu liggéey, amul dara lu def. Lépp da ko bu ñëwee ba nga taxaw nag, incha Allahu rabbi. Bokk Gis Gis, Pape Diop moo ko doyloo, wóolu ko, def ko tête de liste ci département bu Mbacké. Waaw. Alaaji Mame Mbaye Niang, Touba Kër Niang.
Léegi nag il faut nit béréb am ñu leen fa nekkal, bu ko defee ñooñu ngeen mën a xam ne ñooñu.
Alaaji Mame Mbaye Niang, Touba Kër Niang.
Ak ñoo wéet. Ak ñoo wéet. Ak ñoo wéet.
Bokk Gis Gis, Pape Diop, ndeysaan, ànd ak Baye Galo.
Ak wéet.
Jàmbaar Baye Galo nga nañ ko jàppale président Assemblée nationale. Ndawi Touba ku ne xam na ni amuñu liggéey. Xale yu góor yi sonn nañu, jigéen ñi sonn nañu. Bokk Gis Gis, Pape Diop.
Fii ci département bu Mbacké, ñu wax El Hadj Mame Mbaye Niang, Touba Kër Niang, di sëriñ Sëñ Modou Fadiama Niang.
Mooy porte parole. Waaw, jëlal numéro. Léegi naa ko jox sa numéro.
Papa Diop, bokk gis-gis, ndeysaan, jàmm rek moo ko ñor. Wax lu ñaaw du ko def. Jàmm rek lay dox. Papa Diop, bokk gis-gis, moom nitu jàmm la, jàmm rek lay dox. Booy yow moom carte d'identité sax, yow moom garaaw sax amoo carte d'identité. Yow moom loolu rek a jàmm bulletin bi taxaw. Bokk gis-gis, Pape Diop.
Xam nga lu ma soxla? Ay doomu aadama laa ànd ak.
Du wax lu ñaaw.
Courant nañu ko.
Dara lu ñaaw.
Courant nañu ko. Fii Nasrulaay lu war a mot 20 borom kër ak juróom benn. Yooyu dañu ko fu ne mënuñu koo am.
Du xaste, du digle.
Du ma leen wax mooy politique, man politique moo politique. Man naa bokk ci kon lii nga ma wax loolu
Laxaare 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 kay mën nga jox jël.
Ñun dikkul fii ngir fo, dikkul fii ngir fen nit ñi, dañ fee dikk ngir ku mën a wateel Pape Diop wateel ko.
Def ko tête de liste fas yéene ko Assemblée nationale. Ngir mën a taxawaay wu am solo.
Def nañu 20 kër ak juróom benn. Wallaahi la.
Bu ngeen ma soxlaa da ngeen ma gis.
Lii ma la wax nii, man dox naa ci dëkk bi ay yoonu yoon, Yàlla seere na ko.
Man daal ci commune Baye Ndiaye liggéey dégg naa soxla si dama ñun ñoo ko war a faj. Waaw, woo
Baax na, léegi bu ñu woowee rek.